يقيني إلى الجنات ما ليس يؤمد. رسول كريم بيتنا سار أحمد.
Kafe gu set te silwiise te neex mooy seen kafe Touba Baxdaad, kafe gii ñi saafi Géejawaay Golf Sud. Seen numéro 33 877 03 62. Seen kafe Touba Baxdaad moo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoo ak siyaar waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak bànqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Cheikh Salih di leen ko defal. Waa Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyatil islamiyya wa taalim, markas Cheikh Ahmadou Bamba Touba, te mooy institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, centre Cheikh Ahmadou Bamba nekk fii ci Touba, ñoo leen di may xikma bi. Seen numéro téléphone 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, tuddee ko taxawaayu kilifa. Taxawaayu kilifa bu xajul ci benn, ñu andi beneen wala beneen ak beneen, incha Allah. Taxawaayu kilifa, kon sunu numéro 1 ci taxawaayu kilifa moom la ñu andi. Mu jógee ci Alquran, jógee ci Cheikh Xadim sunu yaakaar. Mbokk yi, kilifa dafa am taxawaay bu mu war a taxawee ak njabootam, dafa am lu ko war, njaboot it am lu ko war, waaye kilifa moom moo war a njëkk a def te gën a fonk ay war-waram, maanaam masuliyam, ay responsabilité am. Mbokk yi, ak cëriñ wala kilifa noo ko mën a tuddee, du privilège, masuliya la, maanaam responsabilité la, te it lu diis la. Bu ñu demee ci Alquran, dañuy fekk suñu Borom tabaraka taala dafa wax, dafa ŋàññi gaa ñi nga xam ne ni ñoom lu baax dañoo jàpp ne bu leen mbooloo toppee la ñuy def rek mooy digal leen ko, te ñoom ñu nekk ci lu nooy wala lu neex seen bakkan. Moo tax mu naa leen: ata'muruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, ndax da ngeen digal nit ñi lu baax, fàtte seen bopp. Loolu de ku koy def yaag sondeel buy tàkkayam, da ngay leeralal nit ñi di lakk sa bopp. Bu ñu demee ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, moom day leeral na lan mooy kilifteef, te it ci boppam la ko jiital. Dafa leen wax ne ab sëriñ kat mooy ku dul wuuteeg, ku dul juuyoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fa cheikhu laa yuxaalifu almushafaa fa man naha amral murabbi intafaa. Dellu wax ne cheikhul murabbi kat mooy koo xam ne nii warta yittewoo dara ci taalibe bi lu dul ak àggam ca Yàlla. Idil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid. Moom al Cheikh al Xadim mas naa woo al Cheikh Mouhamad al Moustapha ak al Cheikh Mouhamad al Fadal ak Sëriñ Dam Abdourahman Lo ak Sëriñ Baara Ñang Jaabi ca Njaareem, wéet ak ñoom ci ab néeg di waxtaan ak ñoom waxtaan wu gudd, waaye bokk na ca lam leen wax ca wax ja mooy: man de samay ndigal togg ku xiif la, ku xiif nag bu la toggalee da ngay gaaw lekk ko mbaa mu lekkaat ko. Ne leen lu ma leen mas a digal ci lu baax def naa ko ba tey, doog leen ko digal. Mosuma leen tere it lu ma mas a def, te bu ma leen digalee ba noppi jóg defi ko. Kilifa mbag kilifa noonu noonu yi lay mel, lépp lu muy digle ci lu baax da cay jiitu, ñu séen ko ca kanam. Sëriñ Tuubaa ñi àndoon ak moom, ñi ko toppoon ñëpp mën a yor jamono, nit ñu baax lañ, bari nay awliyaa lool ak borom daraja ak boroomi cër ci sunu borom tabaaraka wa taala, waaye dañ koo séen ca kanam ci yoonu Yàlla, Mu jiitu leen di boy di dem, ñu xam ne kii ku ko topp dem, ñu topp ko. Mu waxal boppam ne wa fi sabilillahi lan ujaara, yoonu Yàlla, yoonu Yàlla awma ci nawle. Loolu moo tax kàngam yépp topp ko ci yoonu Yàlla, waaye ña ko toppoon day kenn doonu ci woon ab yaafus. Kon kilifa noonu lay mel. Jëlee naa ci Sëriñ Cerno Mbàkke Gelongol, Yàlla na suñu Borom dolli koy leer, mu ne am na bi sëriñ bi dox ci njaareem ci kees yi ba mu yàgg mu dégg kuy yëngu, mu daal di fëgg permis ne ana ko ne fii? Kooku ne ko man la Awa Buso, muy soxna Awa Buso, waajur Seex Mamadu Faadal. Mu ne ko looy def fii? Mu ne ko damay fàggu lu ma teg ci tagar gi ba mën cee tëdd. Maanaam ñoom lal yi ñu daan am day xaw a yéeme, maanaam lalu dénk. Léegi nag muy wut lu mu ci mën a teg ba mën caa dallu. Nee na sëriñ bi ne ma ay waaye ndaw it ñi sañan néegi nelaw fenn. Soxna Awa Buso nee na baatub awaaye ndaw keroog laa ko njëkk a déggee ci sëriñ bi. Nee na Sëriñ Tuubaa ne ko Awa Buso, jegisil ma dénk la bala ngaa mel ni doom ju amul nijaay, ci mbedd lay déggee. Soxna Awa Buso daal di ñëw, mu ne ko Awa Buso, mbaa du ngeen bàyyee fere yi liggéey bi? Fere yi mooy taalibe yi rek, maanaam nga bàyyee leen liggéey bi Yàlla bi, yow daal di toog. Soxna Awa ne ko bu ñuy soqu de ñuy wal, loolu mooy bu ñu nekkee ci lii ñu nit ñu ne ca lee. Nee na sëriñ bi ne ma ñiy fay jëf yi de xamuñu ku jëfut, ku jëf rek lañ xam. Ne ko Awa Buso rek waaye bu leen kenn tee jaamu Yàlla, ndax àjjana di benn buur ko moom muy Yàlla, te ku ko jaamuwut du fa dugg. Mbokk yi, kon loolu mooy kilifteef. Kon képp koo xam ne nii kat dañ laa topp ci lislaam, rawatina yoonu murit wi, te ña la topp topp la ngir Sëriñ Tuubaa, topp la ngir lu baax, te gënoo leen a baax, gënoo leen a bëgg it lu dul Yàlla, war ngaa seetaat sa bopp. Kon nag nun góorgóorlu bu baax te fonk tey delluwaat ci njàngalem Sëriñ Tuubaa. Ak cëriñ responsabilité la, waaye du privilège. Kon Yàlla na su Borom tabaaraka wa taala xiir ci lu baax, ñu xiir ci lool, xiirtal ci sunu njaboot, ñoom it ñu xiir ci, ñu bokk jariñu àdduna ak alaaxira, te ñu bañ a waru te bañ a nax sunu bopp. Bu ëllëgee ñu andiwaat sunu ñaareelu numéro ci taxawaayu kilifa. Ñoo ngi tàllalal loxo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci liggéey bi nga xam ne ni waa Daara Hikmatul Yawmi ñoo koy taxawal, muy chantier bu mag ngir liggéeyal ci Serigne Touba daaray Alquran fii ci Touba, di ci tàllal loxo mbokk yépp, te mooy liggéey bu yaatu boo xam ñëpp xaj nañ ci. Ku ci bëgg a def dara, wala nga bëgg cee doon dara, wala nga bëgg cee xam dara, nga woote ci 77 633 77 56, wala nga jaare ci 77 308 19 20. Numéro yi am nañu Wave ci ñi bëgg a barkeelu. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariño ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy bi ñëw na, gaa ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi. Ñépp tiim ko, ñi màcc, ñii notare, ñi njambaan ko, ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxtu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أولئك القوم لا يخشى جليسهم يجازبون.